Mësa tooñ mu baal la ngir mbaaxam, te ñu jéem a roy ci yonent bee Mustafa.
Teel naa wi, teel naa reere Muhammadu Rasulullah. Ana soppey Muhammadu Rasulullah? Mami mu mel si yaa waajal waaja. Ku sopp roi Muhammad sis, loxo ca kaw, sama may Muhammadu Rasulullah jooja waay. Teel naa wi, teel naa reere Muhammadu Rasulullah. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy, ci darajay sama waajooje lay jële Muhammadu Rasulullah. Ya Rasulullah, yaa leen gën.
Yaa leen mën.
Yaa leen gën. Ba nga ñu gën a yàgg na loole, waaye ba ñu ko gëmee loole yàgg na loole. Jooja waay, Abdoulaye baayam, Muhammad, Amina muy yaayam, Haasima gal manaam Usay Kilaab Murata Kaabine. Jooja waay, mami Asan.
Ababacar Mbaye mooy ki njëkk a gëm Rasulullah. Ali nay borom dun xaam, Umar noddu loo Bilaal, Usmaan yaxal Alquran, xare na Badar daan, xare Xandax daan leen fa Yamaama, kooku mooy yonent.
Xare Badar daan ne, xare Xandax daan yonen, ñu dàq leen ba Yaman, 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 Yaman. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy, ci darajay sama waajooje lay jële téere.
Ababacar Mbaye mooy ki njëkk a gëm Rasulullah. Ali nay borom dun xaam, Umar noddu loo Bilaal, Usmaan yaxal Alquran, xare na Badar daan, xare Xandax daan leen fa Yamaama, kooku mooy yonent.
Xare Badar daan ne, xare Xandax daan. Mami Asan de, cey Asan de, mami Asan de, sama may Muhammadu Rasulullah jooja waay. Ñu dàq leen ba Yaman, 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 Yaman.
Maami Alwali, Maami Njaay, waaw waaw, sama may yonent ay dara.
Waaw waaw.
Bi ay dari.
Li ma Lillahi daayi no jooja waay, jooja waay, jooja waay, jooja waay.
Karara.
Maami Alwali, Maami Njaay, Sama may yonent ay dara.
waaw waaw. Innama Masalu sifatika linnaasi kama masala nujumu almaa Muhammadu Rasulullah.
ay dari. Maami Alwali, Maami Njaay, Sama may yonent ay dara.
waaw waaw.
Bi ay dërin.
Ana soppay Maami Asan, waaw. Mami Asan, Mami Mohamed Sis, mama
Woyal kay fi taxaw woy.
Ñu ne ma masalun sifatika linnaasi kama masalun nujumu almawooy anta misbaawoy kul fadil famatas turu illa nawi kala duwaaw laka zaatul xulumi min alamil xaybi wa min ali adama lasma wo lasma wo lam tasal loxo jaakawe lam tasal loxo jaakawe lam tasal loxo jaakawe lam
Qu'il dit, il faut célébrer. Il le dit en wolof, il faut célébrer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et il demande à tout le monde de se lever.
Jóg leen màggal Yonent. Ana soppe Yonent? Ana soppe Yonent?
Ñoo ngi nii.
Ana soppe Yonent?
Waay, ñoo ngi nii.
Ana soppe Yonent?
Ñoo ngi nii. Cey loolu.
Ma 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 madat fatratul misla basharan wa bika lanbiyaaw tatabahay.
Tatabaha, ñëwal, tatabaha. Ci.
Wa badalil wujudi
Wujudi.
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 Lil wujudi.
Wujudi.
Ana soppe Yonent wa badalil wujudi.
Da ngay wàcc de.
Ay ca, jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati, waxati ngeen déggati, ñu delloo ci buum ca mboy mboy ga ba mu taq répété xam. Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën moo di Kalinex, ànd ceeg Free Money mi def innovation de taille, indil ñu carte bancaire, tegal ñu ci application My Free, ñu mën caa yónnee, jot xaalis, fay suñu facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Noonu lay nañ ci ànd ak buuru boisson yi mu di boisson King. Am na huit parfum, bu seddee neex, laggal jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, foo dem di nga am buuru boisson yi. Noonu la ñu àndee tamit nga xam ne moom moo di buuru meew yi, ànd ci ak Sénico mi ñu ndil alib meew la moo xam ne bëri na vitamine, am na vitamine A, B, D, E, am na calcium, am na zinc. Laggal jënd ko ci marché yi. Te it nag boo ko wayelee mën naa dem ci ruy laax fondek caakiri, xëddee ko, ndogoo ko, lu ne mën naa nekk ak alib. Zik FM, Zik Feeling, ba tey noonu la ñu àndee ak Umu Groupe, Umu Express mi nga xam ne lépp loo xam ne aju na ci wàllu électronique, électroménager, mën na ca raw ca. Kon laggal gaaw jëndi te promo Ramadan lañu leen indil, day mel nag maye. Kon la profité leen ci bu baax a baax. Ay ca Zik FM, Zik Feeling doorati 12 14 heures, ànd ceeg ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Ma Mbaye jooje fëri feggoog Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux, ki toj pala ñatta geeru tubaab ragal du ko wax. Maa ngi nii. Salaamaaleykum mbokki auditeur u Zik FM, salaamaaleykum mbokki internet page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV, salaamaaleykum auditeur u Zik FM, nuyooti nañ leen nuyu buur. Salaamaaleykum Ndione Séeréer, ci loo nekk?
Sama waa ji, maa ngi nii, sant Yàlla bu wér wér wér.
Waay Yàlla na sax, waay Yàlla na gi cant gi sax, waay waay.
Waaw, alhamdulilah, bëgg a tàmbali cant gi léegi, nuyu internautes yi, téléspectateurs yi ak auditeurs yu Zik FM. Ni nga ko waxee, 12 heures 14 heures la ñu jëm ak yéen, fas yéene leen bégal, gunge leen tam ci weeru koor gi. Voilà, ba duñ ko yëg.
Wallaay mi ngi noonu.
Ci ay mbégteeg bànneex.
Toir fa kàll ay ca mbég ak bànneex lay doon, dafay fees dell wala ngaan turu daj kenn ku ne ci yéen. Ay ca yéen internautes yi nga xam ne yéen a nekkee ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV, gën a partagé, gën a commenté, bàyyi seen numéro téléphone. Su ko defee lii di xëdd yeeg ndogu yi ak suukaru koor yi ngeen mën caa bokk, mën naa nekk. Tey nag ci bëccëgu tey dañu dalal koo xam ne suñu soppe la, suñu xarit la, koo xamante ni si tuwaar fa kàlla ràññee nañ ko ci yoon wi, muy liggéey liggéey bu am solo, am solo solo, mu di Serigne Cheikh Mbaye Zikarula mi nga xam ni tubaar fa kàlla baatam ràññeeku na loolu lépp nag ak ay xeeti may la. Waaw, su ko defee waaw sëñ ah Waaw, sëñ Fallou Lam mi ngi noonu, tubaar fa kàlla moom it doon jàmbaar loon ci yoon wi, di liggéey liggéey bu am solo.
Fallou Lam.
Serigne Cheikh Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, di la dalal ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Doss. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay.
Te di la siyaar yaak soxna su baax si ak sama xarit Serigne Fallou Lam mi nga xam ni maag moom a ànd ñëw ci jotaay bi, muy jànkatu xaside boo xam te ne ñëpp xam nañ ko. Waaye ñu ngi siyaare Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall mu Serigne Abdou Sakkoor mu maam Cheikh Ibra.
Baye Ngunda.
Saa borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di siyaare sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal saa borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin Fall.
Incha Allah.
Yàlla yokk ko bu baax ci barke Cheikh Fall.
Amiin Fall.
Ak sama waa kër ak ñi may bégee ñëpp rek, ak groupe Lamp Fall ñëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar.
Ndeysaan.
Ak Makhtar Diop suba teel, sa xarit bi.
Waaw, sama xarit.
Moom it maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal sa borom yokk ko ci barke Sëñ Fallu Mbàkke.
Amiin Fall.
Incha Allah.
Sëñ Fallou Lam, ñu ngi lay siyaare, naka tawfeex yi?
Ñoo ngi sant bu baax a baax suñu Cheikh. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa rajo bi ak Sénégal yëpp. Di nuyu sunuy waajur ak sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Mourtala. Di beral nuyoo tamit Sëriñ Cheikh Mbaye bu baax mii nga xam ne moom lañ fi àndal tey ñëw fi, ak soxna Alima, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu émission bi. Comme ni ko Cheikh waxee rek, Sëriñ Makhtar Diop suba teel. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ak ñëpp rek.
Di ko baax ndeysaan, biñ ko waxee yëf yi da ko kontaan lu lool lool, rafetlu ko ne loolu bu leen ci sax sonn, maay dox lépp. Waaye sëñ Cheikh biñ ko jotee mu yombalal nu ko lool. Ku ne xam na ni dëkkuwaay ba xaw na sori, waaye liggéeyal Sëriñ Bamba moo ni mel, mission la bu la dalee rek da ngay daal di jóg. Lu mu metti metti mi ngi jaabante diggante Thiès ak Dakar di wuy si invitation yi. Donc loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Soxna Fall nag tey daa taxawee taxawaayu yaay Fall.
Dëgg la pire.
Wareef la, wareef la, ndax gise bi barki démb la woon, démb ak tey fii ba koor gi jeex gise bi dañ koy màggal. Sëñ Cheikh, démb yaakaar naa yaa ngi fanaan ci gise bi de.
Waaw, démb de ñoo daanaka nelawuñ sax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko, sonn nañ loolu, waaye ñun mënuñoo am lu féete kaw lii ngeen ñuy woowee.
Wallaay ndeysaan.
Fi ne ñun dañ leen war a fay sax ngeen ñuy woo ngir ñu yëkkati mbindum Sëñ Tuubaa bi
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
ak di yëkkati tur Yàlla bi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax amul lenn lu ko féete kaw.
Wallaay dëgg la.
Moo féete kaw lépp.
Wér na.
Waaw.
Wér na.
Kon sant nañ leen bu baax, waaye dallooguñ ba léegi, Yàlla xam na ko.
Wallaay, wallaay wér na.
Maag Sëñ Fallu mii nelawaguñ ba léegi, xam naa sunu baat yi tey kay moom.
Wallaay. Wallaay
de
de démb kay dama am kersa sax, Yàlla xam ne bi ñuy jokkoo démb ci guddi gi.
Ndeysaan.
Maanaam sang bi day wax dëgg Yàlla sonal naa ko trop, ndax gis nañ bërki dem émission bi nga def wàññeekuwaat nekkaat ci cant gi.
Te am solo la.
Même ñun sax dañoo naroon bàyyi ba guddi gi ñu doog a ñëw, waaye comme joxe nañ kàddu, fa la ñu ñëw teew ànd ak yow ci émission bi. Li ñuy dooree rek mooy ci way wi nga xam ni Alima, dañuy dooree ci way wi nga xam ni Serigne Cheikh Mbaye way na ko Seydouna Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, mu di sang bi. Ñu def ko benn xeetu playback rek mu mën a yee corde vocale yi, munu caa ñàkk.
Taalibe yi mën a bëgg.
Waaw, munu caa ñàkk. Nu xaatima nabi imaamul mursalina abibullah, mooy soppe Yàlla bi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bareeru ol ba, jullil ci moom, bëggal, fonkal, royal ba mu gënal la tuwaar fa kal la ndey ak baay juru jur, waaye bëggal ba mu gënal la soxna si nga indi ci kër gi, bëggal la ba mu gënal la alal ji nga am ak doom yi nga am. Bu boobaa nag sa mbëggeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal di day dëggu. Ajaratu Alima Ndione Mbaye, gis nga tey Cheikh fi mu génn ak ñun ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neex na trop, tuwaar fa kàlla.
Annoncé na couleur yi, macha Allah. Ni ñu ubbee ci borom barrière or ba ci Medinay nelaw. Déjà internautes yi, kenn ku nekk yaa ngi wane sa mbégte ci morceau bi nga xamee ni moom la ubbee, waaye kenn ku nekk tam yaa ngi naan Cheikh Mbaye maa ngi xaar, maa ngi xaar Cheikh Fall bi.
Wallaay ndeysaan.
Gis naa ni Baye Fall yi macha Allah ñi ngi ci page officielle yi.
Ndeysaan.
Te ku ne kenn ku nekk ngi xaar sikar si ci Cheikh Ibra.
Incha Allah sikar si day ñëw, ndax ñu ngi ci ay fan yi Cheikh Ibra, ndax jamono ak waxtu wi nga xam ni moom la daje woon ak Serigne Touba Khadim Rasoul di sangam, tubaar fa kàll, mu tol tombeek 20eelu fan ci weeru koor. Ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra moo mujj a ñëw, waaye tamit gën a fës. Loolee nag li ko may mooy liggéey ak nangu, ndax dañu woon keroog yowmal xiyam fu ñuy fayee julleek woor, man Cheikh Fall du ngeen ma fa fekk, waaye fu ñuy fayee jëf maa nga fa. Daa jëfal nag, daa jëfal Yàlla, jëfal yonent bi, jëfal yonent bi, jëfal Serigne Bamba Xaadim Rasul ba Serigne Bamba fay ko. Te ku Serigne Bamba fay moo Yàlla fay na la. Sëñ Cheikh, gars yi bëgg nañ de.
Wallaay.
Page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM mu ngi yëngu. Xam naa ci kanam tuuti auditeur u Zik FM ñoom dañuy daal di fekk rek ci page officielle bu Zik FM wala bu Sen TV connecté wu ak ñun, ndax Zik FM dañuy daal di dem journal. Ñun nag danañ ànd ak yéen wéttali leen en direct ci page officielle yi muy bu Sen TV ak bu Zik FM ak tamit en direct ci Sen TV. Sëñ Cheikh, li ñuy def rek mooy yàgg sëñ Fallou Lam ngeen may ñu si kar rek ñu daal di àndandoo ak Baye Fall yi, Baye Fall yi ak Yaay Fall yi, àndandoo béggee dana ci baax.
Léegi kon nuñ ko def comme nuñ ko baaxoo defee rek.
Waaw.
Su ma jàngi xasida, sëñ Fallou jàng xasida, suñ noppee ñu kii ko. Yaa kon acca.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Barke Cheikh Ibra. La rasole
babil usole
lenay le sole axmaro la rasole
babil usole
linay le sole
axmaruha
salli dafama
wasit salama
واذكر خلام
لوابنا.
يا سلام
يا سلفدا
خلنا عاد لبختنا خنبتدا
باختنا. سنقتدا
جد نقددا
بلا أنا
سافنا
بلا جفا
تايب خزاي تايب
خدا.
يا سلوجود كل
بجو
بجود أجل وجود
فوق لدى.
حبل وداد لا خود
للمراد.
يا من أفاد
بلا كرا.
قبل البرورة
خين الخرورة
عبدا سرورا
لكل
واذكر خيلام
ومقلا
آمين بلا ملام
ولم ترى.
سعد لي ذان
ناوير جانا
سافي أمام
فاسد بارا.
دا دايرة
ختاميرا.
فلتكفي جورا لمن
يرى.
عن الله. وبالغلا خالص
سارا
نخيدا وبا
قل الكرام
وقبل ما داب
يا سستيرا.
يا غير رب
خير المرابي
لا يبنى قلبي
بعد اجتداء.
صل وسلم
على المتامم
وكل اسم
بلا انتهاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي وشكري لمن كل به سار لغوردان دون سخط عند سرسارة له السنا وردوان بلا سخط Musxaadili min bani daymaan ansaar. Lilaahi kulli la daaw abaaru mbakramatan milatan naawa fi ajama man zaara ila lazina ila sarsara qad qasado siyaarati faaraxu daarayni aw saara. Barke Borom Tuubaa. Daanaka coono yi bari ci suñ baat yi rek.
Ah, moom kay fi mu toll nii lu ñu am jël taw feexe na.
Ndeysaan.
Jot.
Macha Allah.
Ma ne ko fi mu toll nii lu ñu am jël.
Walaay dëgg la.
Waaw, taw feexe na.
Neex na, neex na lool.
Ndeysaan.
Neex na lool, internet yëpp a ngi apprécier. Kii nee na Cheikh Mbaye, waa Thiès yëpp ñu ngi lay seetaan di la bëggee.
Walaay ndeysaan.
Ah, ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi yónnee message di wane mbégte ak cofeel bi nga am ci jàkkaarloo ak moom ci Sen TV, waaye déglu ko itam ci Zik FM, mais xool ko ci page officielle yi. Macha Allah.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di wax que internet yi mën nañu continuer di partager waaye di commenter. Heure bu ngeen commenter rek ngeen bàyyi ci seen numéro téléphone na waxtu wu nekk mën nañ leen jël jox leen seen xëdd mbaa seen ndogu. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay dugal seen numéro téléphone ci page officielle yi, moo boo xam bu Sen TV wala bu Zik FM, il faut ngeen am ak yeewu te tuuti, parce que Zik FM musta may nit naan la demal ci barab buy yónnee xaalis wala barab buy jot xaalis. Fi nga toog ngay toog ñu yónnee la sa xaalis nga jot ko. Donc képp koo xam ne nit jël na sa numéro téléphone, woo la téléphone ni la Zik FM may na la temps ci xaalis, demal ci bërëb yi ñu yónnee xaalis jox ma ka fa nekk, nga jox ko ko mu transféré loo ko xaalis boo xam ne mënoo ko fay. Loolu nag yaay teg sa bopp coono. Il faut ngeen yeewu.
Maa du saay saay si dañ cee dugg.
Ñu ngi ciy dugg, ñu ngi ciy dugg, ñu ngi woo nit ñi, mais ñi nga xam ne xaw nañoo yeewu ñoom bu ñu leen woo leen di wax carrément que ni Zik FM musta may xaalis naan la déplacé fi nga toog ngay toog ñu yónnee la ko nga jot sa xaalis jëfandikoo ko. Kon yeewu leen bu baax.
Nag war nañoo mën a yeewu ci loolu nag. War nañoo mën a mis loolu.
Am na ci koo xamante ni si moom yeewu ci, ndax def nañ ko loo xam ne fii la toog di wax, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla.
Dañ ko woo ne ko Zik FM nee na.
Zik FM nee na may na la 10 000, demal ci barab bu la gën a jege. Mu dem fa, bu ne ko jox ma kii trop def yónnee xaalis bi jox ko. Mu ne ko dugalal ma deux, dugalal ko 200 000 parce que moom xamul. Mu dugal ko 200 000 ci numéro waa ji. Waa ji
Barki démb lañ ko def sama rakk joo xam ne 100 000 lañ ko def. 500 000.
Tu as vu? Donc
gaa ñi dañoo saay saay ah.
Waaw, réew mi.
Mais Zik FM moom laajul dërëm. Voilà, moom bu la mayee, bu jëlee sa numéro moo la koy yónnee directement.
Mi ngi noonu ay ca sëñ Cheikh, daaj bi ñu indil sànq nii, daaj boobu daaju lan la ak ban xasida nga doon jàng noonu?
Xam ni wa sukuri li man Sëñ Tuubaa ko def ci Sarsara, ci dem gam fa demoon ak ña ko ñëwoon seet si ko. Mu wax ne képp koo xam te ne nii ñëw nga siyaar si ko, digge ci diggeem yu rëy yooyu mu wax. Waaye daaj bi daaju Baay Xaali Sëy la.
Baay Xaali, waaw.
Baay Xaali Sëy.
Tuwaar fakal.
Waaye sunu yéene mooy lu ñu man ci mag ñi seeni air yuñ daan jàng bu njëkk, ñun ñu fexe nun ko jàngee. Ndax mag ñi doo nga fi nekkoon di jàng. Am njàng moom mag ñee ko yor.
Dëgg la de.
Ndax ki nga xam ni Sëñ Touba da daan jàng, da ngay jàng Sëñ Touba toog, bokkut ak ki nga xam ne da ngay jàng te gisoo sëriñ bi. Sëñ Touba moom xasida yi moo ko njëkk a daajal boppam. Bismil ilaahi bi léegi naa ne Sëñ Touba ko daajal boppam, te nee na ci malaaka yi la ko déggee, soxna Faat Ja.
Soxna Faat Ja.
Ci malaaka yi la déggee daaj bi.
Waaw.
Macha Allah.
Muy daaj bu siiw, ñëpp xam nañ ko, muy bismil ilaahi yan moo lu xaayin bila manaayin wala imtixaayin hamdan li rabbi xayril murabbi xadrama qalbi bil iqtidaai law sukori bila gufuri wa huwa nasiri min xuffi daa'i law ixtirabi bila ixtirabi law xitaabi. Nga xam ne noonu la ko sëriñ bi déggee ci ñoom, daaj ko te yaatu na ni ñëpp xamoon nañ ni sëriñ bi moom moo ko daajal boppam.
Wallaay ndeysaan.
Te xasida yi Sëñ Tuubaa ko njëkk a jàng.
Tubaar fakal.
Mais ni mu neexee noonu, lu Cheikh bi wax ci xasida bi?
Maanaam xasaayit gi moom, neexaayu xasida gi, julli ci yonent bi ak tagg ko ak way ko rek la nekk, te ba tey da koy junj rek, waaye jaarul ci turam benn yoon.
Akbar, ak amoon war ma.
Ngir wormal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke Cheikhul Khadim. Da koy tagg di ko kañ, ndax dégg naa ci waxtaankat yi ku ci mel ni ñoom Saliou Seck alxuraan. Ku baax ñu noonu, xam naa ni lu ngeen bëgg a xam ci xasida sëñ Bamba yi mbaa yu ni mel, sëñ Saliou Seck alxuraan moom bu ngeen ko gisee lu wér la ci, dina ci wax lu wér.
Macha Allah.
Ndax damay dégg ñu wax salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maxati saay, nga xam te ne 12 mois yi yëpp sëñ Tuubaa noppaluwul, yi da koy julli ci moom, yi mu ko koy tagg ba at bi mat, du noppalu.
Yitteem yëpp yonent bi la.
Lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun sëñ Tuubaa moo ñu xamal lépp, moo nu teg ci yoon wi ñu war a jaar, ni ñuy xamee yonent bi ak ni ñuy toppee Yàlla ak yëpp sëñ Tuubaa nu ko wan. Waaye nag dañoo boole ak Cheikh Ibra.
Waaw, lamp.
Moom.
Isa ji.
Waaw, ñun Yàlla dañ koo bëgg, bëgg yonentam bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax gëm nañu ne lu mën a am moom la, te Yàlla su fekkoon day dikkaat fii ci àdduna di doon keneen, yonent bi lay doon.
Wallaay dëgg la.
Yàlla su fekkoon day ñëw fii ci àdduna di doon keneen, yonent bi lay doon, du ko génn.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Waaw, waaye bëgg nañ ko, bëgg yonentam bu tedd bi. Waaye nag Ahmadou Bamba borom jaam ñi nag moom, ñun mooy suñu lépp. Biñ ko defee lépp it mu jël ñu boole ñoog Cheikh Ibra.
C'est vrai.
Ñun fii mu ne maag Fallou mi ay xaritu Tiijaan ak Laayeen ak Ñaseen ak ñun bépp xeet boo xam te ne nii rek yaa ngi ci ngiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Am nañ te nañu ak yow, bëgg ngënu te Yàlla tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ngeen def dafa neex.
Non, man foofu dama bëgg naa fa taxaw. Maanaam ñi wax naan man de Tijaan laa, waaye damaa bëgg Serigne Touba, wala man de ab murid laa, waaye damaa bëgg Maam Seydi Hadji Malick. Est-ce que loolu waxees na ko? Loolu waxeesu ko, waxu yàqu la. Parce que bëgg Maam Seydi Hadji Malick Sy muy bëgg njabootug Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Xam nga yonent bi ngay commencé. Soo bëggee noppalu, da ngay bëgg yonent bi, bëgg ñëpp.
Jeex na de.
Mu jeex.
Dëgg la de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu yaakaar tey, muridullahi la wax, ay na muridullahi. Maanaam ana ñi nam ma dem ci sunu borom.
Waaw.
Xanaa Yàlla ñëpp a fa bëgg a dem de.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Xanaa yow mii duñ ne la kañ dem ci Yàlla nga lànk bañ a dem de.
Déedéet.
Kon ñëpp ci leen bokk rek.
Wax dëgg Yàlla.
Ay murid la ñu ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Loolu li ma Li ma ciy seere mooy barki démb.
ay murid la. Sëñ Fallu, waaw.
Bi ñu demee 2STV rek, ñu fay waxtaane maam Cheikh Ibra. Serigne Mamour Ndaw di wax diggante Cheikh Rafal ak maam Halaaji Malick.
Seen diggante.
Seen diggante.
Diggante.
Ci noonu man ak Cheikh, loolu ñu fa jàng ci Tijaan yi rek, bi ñu xëyee ñëpp moom lañ doon statut.
Wax dëgg Yàlla.
Moo ne la Sénégal dafa rafet ba pare, kenn mënu koo ñaawal.
Mais Bambaay Maodo.
Waaw.
Maodoy Bamba.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñun ay taalibe képp la.
Wax dëgg Yàlla.
Faaw Sénégal gépp xam ne ni murid yi bëggee Cheikh Mbaye, wala bëggee ko Fàllu wala keneen ak keneen, noonu la amee taalibe Cheikh yoo xamante ne noonu la demee, rawatina nag laay.
Wallaahi. Man li mu def léegi dama daaneel. Li ngeen def léegi dama daaneel, macha Allah.
Ah, en tout cas daal nañu xam ni lépp benn la.
Xam nga Yàlla dafa dogal ne ñun sax jàng xasida la ñu xamee te jàng la ñu man.
Dëgg la.
Mënuñu sax wax, ndax ñun bu ñuy wax bu yàggee tuuti mën nañoo wax erreur.
Dëgg la.
Moo tax ñun dañuy yem ci njàng mi rek.
Mais Cheikh Mbaye, laataa muy dugg ci xasida yi, lan la woon? Mécanicien la woon, menuisier bois la woon?
Waa tailleur.
Ab tailleur la woon, baykat la woon, wala lan, sàmmkat la woon? Mais lan la woon laataa muy dugg ci xasida yi?
Menuisier métallique.
Menuisier métallique.
Soudeur liggéey naa ko 10 ans.
Ah, fàtte woo ko nii?
Déedéet.
Kon def nga weñ nu ne.
Barke Cheikh Saliou Mbacké, dañ koy def naa ko nu nekk, Yàlla xam. Waaye ndeysaan, moo tax àdduna Yàlla dafa noppi ci lépp.
Walaay ndeysaan.
Yàlla noppi na bu yàgg.
Walaay ndeysaan.
Fi mu nekk nii, nii ñu bëggee, nit ñu bëggee maag suñu fàllu mi, wala ku mel ni man, ak ku mel ni ñeneen ñu dul ñun. Ci kanam tuuti noonu la ñuy bëggee ñeneen ñu dul ñun.
Dëgg la, walaay wér na xew.
Waaw, xam nga sunu borom dafa am ku ñuy wax sëñ bàcc jigal, mu nga dëkk njaareem. Daf ne ak pal lu mu rëy rëy ak follikoo nga ca kanam la wax.
Dégg naa ko, waajal ko day baax.
Daan lu yees ràpp xumbin woo fi gis dana tas.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Ñu naan ana waaja.
Nee na képp ku mëntale bis am ñàkk mooy dafa sës.
Dëgg la.
Nee na loo wér wérit wéradi ngay ñëw, ku xew xew bi bis.
Tigi.
Te loolu nit ki nga xamante ne ni moom la nit ñi bëgg di ko jàngaloo. Du ñàkk mënam, du ak tëleem de. Kii nit ñi di jàngaloo it du ak mënam moom.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa la moo wax ni moom amul tànki
ginnaaw.
Ginnaaw.
Ginnaaw yu kanam rek la am.
Waaw.
Kon saa su nekk teyam ju nekk day gàcceel démbam.
Dégg waaw.
Kon chaque instant jàppal ni am na jàngkat bu war a dàq jàng gaa yi, nit ñi gën koo jublu te day dikk. Chaque instant mën naa ñëw.
Dañuy ñëwaat tuuti ci ginnaaw, ni nga nekkee ci menuisier métallique bi.
Menuisier métallique def naa ci lu nekk. Man dama daan liggéey machine wal.
Machine wal.
Man kese maa ko daan defar.
Defar ko ba mu yegg.
Ba mu yegg, teg ci moteur beeg yëpp, jël peñe yeeg yëpp dugal ci biir. Gorge yi yëpp maa koy monté, taal mu tàkk.
Taal mu tàkk di wal.
Di Waaw, maa la ko wax de.
Di wal dugub ak mboq. Ak ceeb. Mais ni nga transhumé, jékki-jékki rek jóge fa rek dem ci.
Waa sama sëriñ.
Non, non, parce que faaw transhumation ni ngay transhumé, faaw mu am noo xam ne noonu lay demee, day nekk lu yéeme daal.
Sama sëriñ. Baye Ngunda Fall moom Sëriñ Fallou Fall. Mu sëriñ Abdou Sakkoor mu maam Cheikh Rafal.
Baye Ngunda. Dëgg la.
Moo nekkoon ab jàngkat. Baayam jël ko jox ko sëñ Saliou Mbacke. Mu jàngal ko. Mu bi mu wàccee. Baayam jëlaat ko sëñ Fallou jox ko sëñ Cheikh Ngounda Fall, may ko ko. Sëriñ Cheikh Ngunda ko defal lépp rek. Sëñ Cheikh Ngounda Fall mu maam Saliou mu maam Cheikh Rafal.
Waaw waaw.
Bi muy nekk Thiès booba man xalaatuma ne sax ay jàng gii, man dama ko bëggoon rek di ànd ak moom. Fu muy jàng jee may dem muy sikkar. Booba ku ñuy wax Ahmed Dieng, Xaadim Fay ak Baye Ngunda mii tey, ñoom ñoo nekkoon jànkatu Thiès yi. Waaye lépp loo gis ci àdduna rek nettali lay mujjee.
Wallaay ndeysaan.
Nit lu mu man wala kàttan ju mën a am wala alal ju mën a am, bés dana jot dañ naan ak mu ko amoon rek ngay dégg. Amoon na ko rek ngay dégg.
Amoon na fi
Mënoon na ko.
Waaw, amoon na ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ba may ànd ak sëñ bi ñuy ànd, man am na eeram yoo xam ne su ma ko koy fàttali léeg-léeg sax ay dee da koy jàpp. Dañoo ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, Serigne Cheikh Ngounda Fall yaaram bi kenn bañu la.
Ndeysaan.
Nga xam ne noonu la ko daan Ñi, waaw, ñi ànd ak moom.
Waaw, loolu taala woon.
Waaye groupe Lamp Fall bi tey ñoo ko daan bàkkal. Moo tax Serigne Bada Fall Baye Aliou moom it nekkoon na ci sëñ bi daan régler kuréel gii, nit ñi dee leen def nii, dee leen def nii. Moom it yàlla na ko yàlla defal jàmm. Yàlla sunu borom dogal may ñëw ci njàng mi nag léegi man. Ànd ak Modou Aïda Fall.
Modou
Aïda Fall Sikurullah.
Modou Aïda Fall Sikarula.
Waaw, mu nga dëkk Touba, ku baax la.
Ndeysaan.
Booba groupe bi man Bada Seck, Ibrahima Jong, Ibrahima, fàtte naa ko sax, ñoom ñëpp Mbàkke lañ dëkk, ñu ci ëpp Cheikh Malick ñoom ñëpp. Mayee nag moo day de ba mu yàgg sama borom dogal may ànd ak ku ñuy wax Njaase Njaay.
Ndiasse.
Sama xarit la.
Ndiasse ana mu léegi?
Mu ngi fii, yàlla na ko yàlla defal tawféex ci barke Cheikh Ibrahima.
Amin waay, amin, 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 amin Fall, amin Fall.
Ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Te bëgg yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Ñuy ànd man ak moom di nekk ci yëf yi di dem na bi léeg-léeg ndeysaan maa ngi fàttali ko bis boo xam ne xam nga man maa tàmmoon jàng kawe, jàng mu kawe moom dama ko yàgg bëgg moom.
Waaw, octave yi.
Mu ngoog léegi.
Octave yi day yéeg rek.
Bi yàlla dogalee ma ñëw ci programme bi mu toog war maa aw rek ma jël air ba daaj ko ca kaw. Mu daal di xëcc ab seesam toog.
Te moo la waroon a aw.
Waaw, joxe micro bi daal di may mere buñ paree mu ni ma
Ci bato.
Ni ma jàngoo fi dara.
Te yooyu nag boo amee da ngay xaabar xaabar yi sa xel mi naan toj naa fi.
Waaw, booba xam nga rek maanaam problème bi mooy booba man njàng mu suufee mënuma ko. Léegi laa ko commencé man sax.
Booba yaa ngi ci soog a dugg.
Waaw, man léegi laa ko commencé man. Waaye ndeysaan sa borom dogal ci ak mbaaxam ànd gi niy ànd, yàlla mooy boole ay nit. Ñuy ànd nangam nangam nekk ci yitte yi affaire yooyu ba yàlla sunu borom dogal li muy dogal tey. Maa ngi koy ñaanal nag ci barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin waay, amiin.
Li mu bëgg yëpp yàlla na ko yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Sëñ Fallou Tine mi ngeen invité woon sama xarit la.
Waaw, sëñ Fallou Tine ak a neex.
Sama xarit la. Moom li ma naqare ci moom nag moom Boo tuddee Fallou Tine rek ñu ne ak a neex.
Waaw, dafa neex. C'est que Fallou jotaayam jar na 1 milliard. Moom toog di waxtaan, mu toog di waxtaan.
Waaye am murid la nag, am murid la.
Bu wér, murid bu wér sax.
Am murid la.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Fallou Tine Ku baax gi noonu yow.
Moo ne woon daa ragal koor gi.
Wallaay ndeysaan.
Ay waay Fallou, maa ko xam. Fallou lu mu yor mën na ko jox nit ñëpp ba mu jeex mu dem ñibbi.
Wér na.
Moo tax murid yi luñ ko defal doyul.
Wallaay ndeysaan.
Barke Cheikh Saliou Mbacke, Fallou Tine lu ko nit jox sànni woo ko.
Yaa baax.
Barke Xaadim Rasool. Fallou Tine man ma toogoon fii di wax ci moom ba émission bi di jeex, ba ñu amaat beneen émission. Du tax li may wax jeex, du jeex.
Ci mbaaxam.
Waaw, ci Fallou Tine.
Wane na ko keroog bi ñu ko invité, dañuy faw mu ànd ak sëñ Fallou Kéemaan, ndax xaritam la te du ko bëgg.
Dëgg la.
Te di ko gis ci wetam da koy dolli. Wax dëgg Yàlla, ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, 7 heures du matin sax sëñ Fallou woo na ma ko.
Ndeysaan.
Ngir sëñ Fallou Kéemaan, ma ne ko loolu mat na, cheikh bi na ñëw. Ñu ñëw fet, wallaay liggéey fi liggéey bu am solo boo xam Biñ ko tegaatee ci guddi gi, réew mi yëpp a daan waat.
Seetaan naa ko. Seetaan naa
Waaw, fakkat yal na Yàlla sàmm leen, ñag leen.
Allahumma amiin, incha Allah.
Waaw, mais dañuy dem ci beneen morceau bi nga xam ne moom it ñu tàngalaat baat yi rek, tubaar fakal la, mu di Tabaski. Waaw, solo boo xam ne tubaar fakal la, moom it gars yi bëgg nañ ko lool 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 lool, ñu dem ci.
Teeno teeno jàng xasida rek nekk ci kii rek.
Mais faaw nag gars yi découvrir Serigne Cheikh Mbaye ci yeneen facette, parce que yii yu bëri am na yu bëri yoo xamante ni gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Ayca.
Waaw, yii Tabaski bi dafa
Xam nga yii ngay gis nii yëpp.
Waaw.
Sunu producteur Makhtar.
Matar Diop.
Makhtar Diop suba teel.
Suba teel, waaw.
Am nañ fa ñaari album yi xiin la, yi comme yii la. Waaye
dina génn kër mbaa mu génnum réew.
Jomb ñoo way Sëñ Tuubaa ci lu neex.
Teral.
Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lu neex rek, muy instrument wala lu mën a doon, way ko Sëñ Tuubaa gën way ko leneen.
Dëgg la.
Pourtant ñun nee nañ dañuy roy naar yi ci lu bëri ci xeetu musical wala ci tagg yonent bi. Te ñoom bu ñuy way ay piano la ñuy teg yëpp tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko dégg sa xol bi neex.
Dëgg la de.
Dëgg la. Mbaa du instrument yi nga jël daf ci am ay ak dingat wala?
Waaw, man nag xam nga murid yi ma bëgg bëgg goo xam ne buñ sañoon lenn luy nduru instrument duñu ko dégg ci man. Xasida rek laay jàng.
Dañuy bëgg sa baat kese ak ci xasida yi.
Ñoom.
Mais instrument yi tamit taw bi xeer
Waaw, kenn ku nekk ak li si yitte. Man boo ma wooyee ne ma jàngaloo ma xasida, ma ci jàngal xasida. Boo ma wooyee jàngaloo ma xiin, ma jàngal la ko. Soo ma wooyee ci yi, ma defal la ko rek. Da ngay fexe man yëpp rek.
Waaw.
Waaw, loolu mooy àdduna.
Man de keroog bi ma déggee sang bi.
Waaw.
Bi ma ko jotee fajar gi ma ko jot, dama ko dugg, damaa jug toog. Ma ne kii kat la.
Des na yeneen sax yu génnagul.
Ma xëy teg ko ci rajo bi, ma ne leen kii ku jar a bàyyi xel la, Cheikh Mbaye mii. Waaw, loolu dafa kawe.
Des na yeneen yu dikkagul.
Loolu dafa kawe. Waaw, nan déglu Tabaski bi rek.
Ayca.
Ñu ràmbal ci ndànk-ndànk.
Waaw.
Buñ ci ràmbalee ndànk-ndànk, gars yi dinañ xam ne tamit sëñ Cheikh Mbaye mën na fii, mën na fe.
Dëgg la.
Bu du caa ñàkk.
Dina génn kër mbaa mu génnum réew, ni bis bi ni mel, looloo ñu teral. Waay dina génn kër mbaa mu génnum réew, ni bis bi ni mel, looloo ñu teral.
Ndeysaan.
Gëm dolli muñ bi ñu dese, loolu mooy li gën ci ñun, ndax moo nu teral. Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la, bilay bal naa la man. Man de bal naa la ci loo yëg ak loo yëgul. Kon daal Yàlla moo di buure te mooy teral jaamam. Yàlla moo di buure te mooy teral jaamam. Yàlla moo nu terale ci bis bu màgg bi le. Waaw, waaw. Yërmande Yàlla la ñuy doxee. Xanaa xamuloo ni bis boobule ca la yonent Yàlla Ibrahima tërale doomam jooy Ismaayil.
Keroog jële jële paaka ba dawal ko ca baat ba. Lii doy na waar, lii doy na waare, Yàlla mooy borom jaam ñi. Jële Yàlla yabal Jibril, yow ko nga xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Keroog boobule ajana firdawsi la Jibril dem. Ay bul ba xar weccu ko jëmmi Sidina Ismaila. Waaw, waaw. Yàlla yaay sunu borom, Yàlla yow yaay borom yërmande. Yàlla yaay sunu borom, Yàlla yow yaay borom yërmande. Yàlla yaay sunu borom, Yàlla yow yaay borom yërmande. Yàlla yaay sunu borom, Yàlla yow yaay borom yërmande. Bal ma àq, bal naa la. Bal ma àq, bal naa la. Bal ma àq, bal naa la. Bilay bal naa la man.
Ndeysaan, mi ngi doon tor fa kàlla Cheikh Mbaye ngi noonu, Serigne Cheikh Mbaye Zikarula. Waaye bàyyi ko foofu rek, bàyyi ko foofu may jéem a teg xel rek, bàyyi ko foofu may jéem a teg xel rek.
Xam nga sëñ Moussa Ka dafa wax ci sëñ Moussa Ka, kuy xam sëñ Touba moo la ko gën a xam.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka moo ni damay wëlbati mboolem way ni soodaan ca njuuj njaaj.
Ca njuuj njaaj, waaw.
Dafa am koo xam ni dañoo waral seenu seet war koo yóbbu. Ñuy wax ni ko ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Waaw.
Biib seete jara àndal lu ñu neex laaj. Sëñ Moussa Ka ñëw ne leen déedéet, da ngeen a juum. Daal ci bind aw way moom. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj.
Dégg naa dëgg.
Daal ne ku ànd ak ki ma àndal nag ñu dem ba Tuubaa, faral jibbalu moo gën torox su boobaa.
Daa dëpp woy wa.
Daa ne dama romb sax kuy ceetal mu naan ma kaay laaj. Te ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma xool mbir ma mu jiital jarul lu dul ay ngaañ, ma jóg ni ko tuubal, malaaka day gaañ.
Tey mag ñi.
Ñoo déggoon wolof de.
Dañoo amul dégg.
Ci lay wax ne nag damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan. Ba feem yépp di baatin mu jar di seedaan. Nga xam ne booba comme moom jël na wayu leneen dëpp ko way ko.
Waaw.
Booba xëy na ñun suñu kalaas gi lay waxal.
Wallaay ndeysaan.
Teg see gun ci woon ñun.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu ni damay wëlbati mbooleem wayi ni soodaan. Ba feem yépp di baatin mu jar di seetaan. Léegi de fàllu jël son wu kenn ci waykat yi way ko. Way ko yonent bi wala mooy ko Sëñ Tuubaa. Te son boobu noonu ni mu ko waye yonent bi wala ni mu ko waye Sëñ Tuubaa, ba ko kooku diggoon danaan ay suma xamoon.
Dégg naa dëgg.
Wayee ko ni.
Wayee ko ni ko kii waye.
Wallaay dëgg
dëgg la de.
Ndax way yonent bi moo gën way keneen ku dul moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Toor fa kal, waaw, léeg-léeg nga gis xale yi di jël benn wayu kenn ci ndaanaan yi ñuy wax ci réew mi.
Dëpp ko.
Jël way wa dëpp ko, way ca Yàlla, mbaa mooy ci yonent, mbaa mooy ci Sëriñ Bamba.
Sëñ Touba am benn olof, sëñ Moussa Ka olofal bu mu bind sëñ Touba def ni ko: su ngeen déglu woon tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naan ay wolof baaxul. Ne rëy day sewal ku baax. Nee na ku rëy bay damoo néegum ndeyam nag baa baayam bu baax, ñu sew nun tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga loolu leneen la.
Sëñ Moussa Ka moom am mbindam moom dafa foor.
Dëgg la de.
Foor na lool, mais Modou Yaay Jee. Modou Yaay Jee ji lu ko indi?
Moodu Yaay Jeene, dégg naa taalibe Sëriñ Moodu Moustapha Fall la woon su ma juumul.
Wér na.
Waaye gërëm gin ko gërëm dafa bari, waaye moom dafa demoon ba mënatut a génn kër gi.
Dëgg la.
Ñu bëgg koo yeewi comme donga yi buñ ko bëggee wax mu ñibbi daal. Lan lañ ko daa wax? Wax nañ ne dañ naan Moodu Yaay Jee ñibbil sa kër bàyyi, ngërëm nga doon ñaan te am nga ko.
Am nga ko.
Nga xam ne comme gërëm nañ ko rek.
Dafa war a
li mu bëggoon yëpp am na ko, waaye boobu di yow léeg-léeg Sen TV di nga mel fii noo xam te ne nii même bu ñu la doon dàq sax doo bëgg a dem.
Dëgg la.
Da ngay bëgg a nekk fii rek.
Ndax jàmm ji nga fi am.
Waaw.
Ndax ni nga fi xës a mel ba pare. Modou yaay jee, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan te am nga ko.
Yaay jee moo nekkoon taawu sëñ Modou Moussa Fall.
Waaw kay.
Mu nekkoon ndey daaraam.
Mu ngo.
Jege woon ko lool.
Waaw, léegi nag Cheikh Waaw, moo yaay jee moomu nag lañ ko daan dàqantelee.
Da daan taxan di ko yóbbul. Yaay jee, waaw. Modou yaay jee.
Moo tax, mais comme moom moo daan defal yaay jee lépp. Léegi nag moom Modou ci boppam. Léegi dem na ba mujj gi turam bi dootu ci dégg Modou kase.
Déedéet.
Yaajee ji faaw mu ñëw ci. Léegi nag Yàlla sunu borom dogal boo koy wax Modou yaajee la ko ñëpp di woowee léegi.
Waaw.
Ndax xam nañu yaajee rek moom mooy léppam. Te comme moo ko daan defal lépp, mu dem nag léegi ba nangoo tut a génn kër gi.
Toog fa rek ba màggat.
Fas yéene faa toog rek, mag ñi nag di ko woyal: Modou yaajee, ñibbi sa kër baay, gërëm nga doon ñaan am nga ko.
Dikkal.
Modou yaajee, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Modou yaajee, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Waaye li sama benn rakk bu tudd Maam Cheikh Ndiaye moo ko reprendre ci mag ñi. Kooku ku baax la, xam naa di ngeen ko invité.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Sama rakk la, sama xarit la. Te it bu ma sañoon télé yëpp a koy jàppale ngir jëmmi Cheikh Rafal, ndax li nekk ci moom moo tax.
Incha Allah.
Maam Cheikh mën na jàng xasida, mokkal na.
Jot dañuy jotal numéro rek balaa koor gi.
Koor gi jeex ngeen invité ko.
Dalal ko.
Waaw, dina Dinaa bala ñoo génn fii dinaa ko woo téléphone jox la ko.
Balaa koor gi jàll sax ñu dalal ko. Bismillah.
Ci kàttanu Yàlla, bu ko defee ngeen invité ko mu ñëw.
Incha Allah.
Su boobaa yii may wax yëpp moom moo ko dàq.
Wallaay ndeysaan. Foo nu yóbbu?
Fallou ca Cheikh Ibra rek.
Acca, tàmbali rek.
Am na nag internet yu laaj seen di wax ni ñi nga xaar Sindiidi bi. Am na internet yu bari yu ko bind ci page officielle bi.
Waaw, kon xaaral ñu jàng ci Sindiidi bi ba pare.
Loolu taal ak yow.
Da ngaa dégg, waaw. Baax na.
لا تدبر بما ليست بخادرات ولا تخيب رجاء أبيك يا الله. Bala moo yegg damay ñaanal Baye Moustapha Diop, borom daaj bi, Yàlla yokk ay leer te teeru ko ci àjjana Sëñ Fallu yi.
Baye Moussa Diop moom mooy doom, moom mooy bàyyi Souleymane Diop.
Waaw, mooy bàyyu Moustapha. Moustapha, waaye daaj bi moo ko moom daan ko jàng te Sëñ Fallu Mbàkke jàngaloo woon ko ko. Nga xam ne woon na ko même bu ma fi jógee sax ñëwal ci sama barab bii di ma ko fi jàngal. Nga xam ne ba ni muy nekkee mag ci barab ba lay toog. Bi mu demee ba wiir gi moo ko moytut mu toog këram, waaye amul lu ko neex nag, toog gi mu toog këram yëpp amul lu ko neex. Waaw, saa bu xëyee rek bu soñoon day dem ca barab ba. Moo tax maa ngi nuyu njabootam gépp, di leen ñaanal sa borom guddal seen fan ñoom it te wéral leen. Waaye di ñaanal Baye Moustapha Yàlla yokk ko ay leer te xaare ko ca àjjana ya ci barke Cheikh Ibrahima.
Amiin Fall.
لا تدبر بما لزال بخادرات ولا تخيب رجاء أبيك يا الله. واسقنا ماء من ماء كوثر من أدار من جميع خلق الله. من كان يرشد ذا خير ويخلق ذا كفر ويستر من يخفاك يا الله محمدا فاك الأخيار خائدين لجنة الخلد يوم الأسر يا الله. عليه إذا لماذا لله من أبدا ومن خفى خليه بدين يا الله. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء
بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدري اليوم نور الذات الملاء محمدا صلوات الله أبد عليه كل بكلا لا إله إلا ذي أحمد ما لجملة الخلق ما يدار من براء ناديت جلا عاما وكرمني تكريم غاد وقل لمن لقد بريا رمان قبل الجميع والخير عدما يوني آن سريما قران كل خراء وتمادى المداوى عن كل ما زداد أدار غميق الخيا من جاده بدا أدام المصطفى عن كل ما سعداد ودار خمي الخيا من جادهم بدا يا مالك الملك من جلا خواد إلام جميع الورى يا ديا رداء يا مالك الملك يا على الخواد إلام جميع الورى يا ديا رداء موت ما خنا وقلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجأ موت ما خنا قلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Ndeysaan, ñu ngi ci nuyu baax a baax sunu mag Sala Bigué, Sala Bigué Ndiaye ma nga ca këram di ñu wéttali ko.
Waaw, ma ngay déglu actuellement.
War fakàlla, ñu ngi koy béggee bu baax a baax di ko kontaane. Kii dafa tudd Soxna Jëng la tudd, dafa réer la benn portefeuille boo xam ni mi ngi jëlee taxi bi Liberté 1, mu wàccee ko buntu këram. Muy ñaan bu fekkee taximan bi mi ngi koy dégg, mu woo ko ci 76 534 46 97. Soxna Dieng, 76 534 46 97. Kii di Gora Dioum mi ngi lay nuyu, nee na mi ngi kontaan bu baax a baax ci liggéey bi.
Sama lépp la kooku.
Ndeysaan.
Maag sëñ Fallou mi.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi Wallaay ndeysaan.
lépp la, suñu jëwriñ la. Ndeysaan.
Fi nekkee ñëpp a ngi leen di teewlu.
Te kay àdduna bi yëpp ngi teewlu.
Ndeysaan.
Waaw, parce que fi mu nekk la da mi ngi en direct ci Zik FM, ñu ngi en direct ci Sen TV, ñu ngi en direct ci ñaari page yëpp.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom àdduna bi ñëpp ñëpp ngi xerewlu. Cheikh Diallo mi ngi ñuy seetaane ba Amérique, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax moom it di ko kontaane. En tout cas réew mi yëngu na. Alima, mën nañu xool ñaar ba ñetti internet, jox leen seen xëdd, seen ndogu mbaa seen sukkru score, mën naa nekk.
Dëgg la, taalibe yi ñi ngi Ñi ngi ñaanal Cheikh Mbaye, wax ni yéen yaa tax yëguñu koor gi, macha Allah.
yónnee ko Aïda.
Ndax seen xol di muy seddee ci xasida Cheikhul Khadim yi nga xamee ni moom nga nekk di jukki, mu ngi féexal xolu taalibe yi en tout cas. Alors kii nee na Serigne Cheikh Mbaye, yàlla na baat bi wér, macha Allah, neex na trop. Mi ngi tudd Anisha Soirée, noonu la ko bindee. Anisha Soirée ci page officielle bu Sen TV. Téléphone am 78 182 51 ak li ci topp, 78 182 51 ak li ci topp. Anisha Soirée moom la ñuy woo léegi jox ko xëddam.
Ah, ci bi nga noonu danañ ko dugalal léegi 3000 moom it.
15 000 francs moom tam.
Waaw, 3000 baax na. Wala da ko bëgg a yokk?
Ah.
3000.
Ma ko bëggoon ñaan junni bi. Ndogu 15 000. Dama ko bëggoon ñaan junni bi.
Bu dee ndogu célibataire moom seerul moom. Ndogu célibataire 225. 225.
Bu dee boo léegi da boo ko diviser par 225, da lay jox ñaata ndogu?
Ñaata ndogu?
225.
Xam naa Anita mi ah.
225 000 nga wax.
225 francs.
Ah, damaa jël ma li ma njëkk a dégg.
Ba Cheikh, xanaa koor gi dafa commencé sax.
Man li ma njëkk a dégg rek laa.
Ba li nga njëkk a dégg nga jàpp.
Macha Allah.
Baye Fall, Baye Fall moom mu njëkk a dégg lay jàpp. Ndogu célibataire 225 francs bëriwul. Mi ngi noonu, Alima dina ko capturer, yónnee ko soxna ay.
Léegi incha Allah ñu yónnee Voilà.
dugalal ko léegi léegi léegi. Waaye
continuer leen di partager ak di commenter. Waxtu wu nekk mën nañ leen tànn yéen tam, jox leen seen ndogu. Ndogu 3000, ku ko am jël. Waaw.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Mbaye, léeg-léeg tubar fa kàlla tolluwaay bi nga xam ni sëñ Cheikh bi mu nekkee Cheikh, nekk menuisier métallique, jékki-jékki dugg ci xasida Sëriñ Bamba yi, nga génn nga gis doomi aadama yi ni ñuy mel ci yow, ban yëg ngi nga am?
Waaw, man nag man ab Baay Faal la. Changement bi ci am daal mooy dama daan liggéey te léegi liggéeyatuma, damay tëdd di nelaw ba 18 heures, 19 heures, yeewu dem ci programme yi, jàngal nit murid yi Sëñ Tuubaa, am xaalis, ñibbi.
Rek.
Xéwalu sëriñ bee yaatu.
Wax nga dëgg yow.
Waay Cheikh waay.
Et puis yow Cheikh, ba wax nga dëgg, yow fu ma la jot yaa ngi nelaw.
Li mooy changement bi. Di nga damay wax ñii bu ñu jàng ji ba ñëw, ma ne leen ñun waruñoo bàyyiku suñ diggante ak sëriñ bi benn yoon.
Déedéet.
Li tax mooy imagineel ki nga xam te ne 7 heures lay xëy. 7 heures ci suba laa wax.
7 heures suba.
Lay xëy, yow 7 heures ngay tëdd nelaw.
Dëgg la de.
Mu dem liggéey yi ba 21 heures wala ba 20 heures, yow 19 heures ngay yeew.
Dëgg la de.
Am ay cant yu am, nga dem way fa sëñ Touba, lam liggéeyoon ci journée bi yëpp mu yëkkati ko jox la ko yow àddiyee sëñ Touba, boole ko ay jooy ñibbi.
Dëgg la de.
Ñibbi këram.
Dégg naa dëgg.
Su ñibbee ay bu ñibbee këram day jooy, boole ko bu demee bu fekkente ne ni aal yi reesagul sax. Télé yi nekk këram ak yéreem yaag rajo yaag yëpp da koy buub indi. Du sa jëmm yow, sëñ Touba tax.
Wallaay dëgg la.
Ca.
Bu xëyee suba moom la koy sëñ Touba di jox muy ëpp foofu lim la joxoon moom.
Dëgg la.
Sëñ Touba dafa man nitam. Barke Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Moo tax ma wax la ne la bu fekkee changement yi mooy damaa nekkoon ab liggéeykat di liggéey te léegi damay tëdd nelaw ba 19 heures, 18 heures ma yeewu.
Ndeysaan.
Jàng jot ma dem ci programme yi, santal sëñ Tuubaa, murid yi mu neex, am xaalis, dem ñibbi sama kër.
Am xaalis.
Ndione, noonu la ñuy fàttalee tey téléspectateur u Sen TV. Tey incha Allah grand plateau dina daral Serigne Abdoulaye Bichri. Moom mooy nekk Wallaay moo nekk tey ganuk grand plateau.
Abdoulaye Diop Bichri.
Ak sëñ Khadim Kebe.
Dëgg la de.
Tey xam naa ne télé bi dana yëngootu comme na mu yëngoo woon samedi bi nu génn.
Wallaay dëgg la.
Àndoon càkk soxna Fat Bintu Ñang bu suñu baay Ablaye Ñang. Waaye àndoon càkk Serigne ak sa Samb. Tey nag moom Serigne Abdoulaye Diop Bichri la ñu àndal ak Serigne Khadim Kebe incha Allah ci grand plateau. Na ko ñëpp teel a xaar, teel a teew.
Xam nga ñun Xam nga ñun heure bi sax tàmmuñu koo yeew.
Taalibe yi teel nañ koo pare.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñun moom.
Ba Cheikh kay comme 18 heures 19 heures nga yeew.
Eh sax yow Fallou Mais moo dàq Fallou Tine.
Xoolal. Barke maam Cheikh Rafal.
Waaw.
Maa kii nii bi ñu jógee ci 20 fan koor gi bi ñu njëkkee, moom mi ci boppam moo ne ma: est-ce que xam nga ne buñ nelawee duñ dem ci émission bi?
Oh.
Ma ne ko loolu koy safuta wax moom, bis buñ nelawee duñ dem moom.
Nañ toog.
Nañ toog di xoole nii maag yow, nañ jàkkaarloo toog di waxtaan di xoole.
Yàlla Yàlla fay la waay.
Ba heure dem émission jot ñu ànd ndànk dem. Te xam nga ab jàngkat nelaw rek ko jig.
Dëgg la, waaw.
Ndax baat bi.
Maanaam képp koo xam te ne da nga yëkkati
Sa baat.
ak ku mën a doon ci àdduna.
Dëgg la.
Dallu moom moo la war.
Waaw.
Sama sëriñ bàyyi nga dafaal damay moom ci boppam moo ma gën a bëgg sama jëmm. Man su ma demul entraînement damay woo téléphone: "Cheikh, tey entraînement nga wala demoo?" Ma ne ko waaw. Bu ma demut mu ne ma: "Demal nga dem entraînement ji."
Waaw, mooy defar baat bi de.
Su ma nelawul mu woo ma téléphone: "Cheikh, ndax nelaw nga?"
Ndeysaan.
Ma ne ko dalloo gu ma def faal. Mu ne ma bàyyi lépp loo jàpp te nga dem dallu ji. Jàngkat nelaw ak entraînement daa bokk ci ay mbiram.
Dëgg la.
Xam nga ni tey bu nu ñëwee toog nii affaire yi sedd nii. Xam nga coono yee bari rek waaye.
Moo ne seddul de, te xam naa bu tàngoon kon xam nga fu taalibe yi jëm. Ah, Soxna Fall nee na warta sedd de.
Non, du se loolu génne wu ko ci de. Cheikh Mbaye, loolu génne wu la ci, faaw ñu dem ci Issa Dieye Fatou.
Waaye man tey sax da ngeen maa dimbali, ndax li tax ngeen dimbali ma mooy
Ah waaw, Issa Dieye ñu ci dem de.
Li tax ngeen dimbali ma mooy.
Waaw.
Waaw, soo yëgee ba tegal.
Waaw.
Ma war cee ba pare.
Loolu laa yëg nag, moo tax ma defal la nii.
Waaw kay, ak dimbali ngeen ma dimbali waat mooy.
Waaw.
Laaj yi ngeen may laaj may tontu.
Waaw.
Ndax nga mën a noppaluwaale.
Waaw, waaye su fekkoonte ne di ci am njàng képp lañ ko kal, ma war a jàng rek di dem. Yaakaar naa ni.
Waaw, léegi seet.
Dina métti lool.
Léegi li nga dese as lëf.
Waaw.
Nañu àndandoo rek ne nërëm ci seer ba. Waaw, moo ni moom mu ne woon ah yéen da ngeen di topp Yàlla. Adoom ñun day dañuy wut Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lam.
Sëñ Moussa Ka da koo xool. Ba mu yàgg mu ne ko am Yàlla di moo gën am leneen lu dul moom.
Tigi ngërëm nga ciy jëlee.
Daal ni ko moo tax am nga Yàlla ba indil nu ay koom. Moo nu indil Sëñ Tuubaa di. Koom yaa ngi, koom yi mooy Sëñ Tuubaa di.
Ndeysaan.
Mu ne ko am Yàlla nag moo gën am leneen lu dul moom, moo tax am nga Yàlla ba indil nu ay koom.
Wallaay ndeysaan. Tarfakàlla mu ne ko adoom.
Waaw.
Yéen da ngeen di topp Yàlla.
Waaw.
Ñun ñuy wut Yàlla. A topp Yàlla de moom mooy julleek woor ak natt asaka ak dem màkk.
Kii nag da koo bëgg moom.
Waaye wut Yàlla day mooy ah sëñ Fallou Tine. Dégg nga wax Sëñ Fallou Lam.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou Lam mii. Daa bëgg maam Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan.
Ah.
Yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaañi xor xoral.
Jëf si jëf sëñ Fallou.
Ñële taxal faal, ñële setal, yaa xal ngir ma ni doxe.
Faal.
Yaa njëkk a jébbale sa xol faal, fekkoon nga gaañi xor xoral.
Soxna Fall foo ne.
Ñële taxal faal, ñële setal, yow woon nga leen mbir ma ni doxe.
Ndeysaan.
Yaa njëkk a joxe addiya gileem faal ma diggante ba Seer Njaay yu safi woon wi koom ay faal. Soldaar sa yow yaa joxe sa doom fal niilu faal am nag texe.
Ndeysaan.
Diggante mbul saq ki sugeer faal, ñii dañu daa dajay naani biteel, yow da yaa tax ñu jëbulu ca teel faal njaga yaarey pexe.
Ew.
Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp.
Ma far ma Yaasin daawul mi ci mbul. Bokkeewul ak may sa bigge Kumba Faal mi nu booleeg faraxati ca njërndeem. Bokkeewul ak may sa bigge Kumba Faal mi nu booleeg moom mi nu booleeg faraxate ma des keroog ca njërndeem. Amadou Fall Seer Njaay bi leen njëbbi Roqaya bay naaru déggen. Bokkeewul ak Amadou Fall Seer Njaay biran njëbi nga ca ngaay bay naaru déggen Fall. Maami Sëriñ Seex Aliyo Badara man daal bëgg naa la.
Cheikh Ibra Fallo.
Lamine Thiam.
May sa bige Kumba Faal.
Lamine Thiam, Lamine Diop.
Yaa yóbbu mbaaxaan ca xafooru.
Tey mbaaxaan.
Moo ko tuddi Abdu Xafoore. Yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor. Yaa tax ba xul bu duutul fuur faal. Yow yaa tax mu sànni yetu nguur fob yetu ngëm di laaj pexe. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal ngëm galandina. Moo tax mu dëddu àdduna. Fekkoon na Cheikh Bamba sotti na, wàcc na aljana yi texe. Déglul ma wax la bis ba ndax mu wóor faal. Déglul ma wax la ay Faal njaga. Cheikh Ibra Faal, baayu Cheikh Abdou Sakor Faal.
Maami Sëriñ Fallu Faal, maami Bay Ngunda Faal, sama wasilatu Cheikh Ibra Faal. Déglul ma wax la bis ma ndax mu wóoru. 20 fan ci weeru koor, bisub di beer la mbir ma wóoru. Faal njaga yaare yi pexe.
Cheikh Ibra Faal may sa bigge Kumba Faal, Cheikh Ibra Faal amul morom.
Ndeysaan.
Ëllëg la mbir yëpp di leer Faal, ñun ñu xam la waaju la gantu woon, xam ne Yàlla buur la. Ndax iñaan, ey iñaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekkee mat. Man sopp naa Cheikh Ibra Faal, Sëñ Bamba ko ne faale musu bu far ba njiitu leen. Cheikh Bamba moo ne kii ëpp na leen Faal njaga yaaram. Leeram gure gi war na leen faawal, leeram gure gi war na leen fu mu tollu xol bay nox.
Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp.
May si biigi Kumba Fall. Aburi jaalu lay Fall. Aburi jaal moom la ñu ko daan woowe Faal. Fa góor Yàlla yooye bëgg jëm foofe fa lay xëye Faal. Aburi jaalu lay, aburi jaal. Fa góor Yàlla yooye bëgg jëm foofe fa lay xëye Faal. Yow Faal yaa xar sunu xol yi def ci liimaan. Yàlla la baaxe def la ngay xut bu samaan. Yow de yaa xar sunu xol yi def ci liimaan. Yàlla la baaxe def la ngay xut bu samaan. Cheikh Ibra Fall.
Lamp.
Isi jim.
Waaw waaw, foofu baax na.
Fati penda yi la sukaabe ngoone jeey.
Neexoon wote nguur.
Damel de ce fu njoogu.
Damel.
Damel de calaw damel Samba Yaaya Faal.
Ndeysaan.
Bu ko neexoon woote.
Isi
Ndeysaan.
Fati penda yi la sukaabe ngoone jeey. Damel fu njogu damel de calaw damel. Damel ma Samba Yaaya Faal. Cheikh Ibra Fall yaay Babulaay. Yaa di Babul Muridin.
Aw na gaa ji da leen mën.
May sa biige Kumba Faal. Mi ñu boole faraxa di ma des kero ngar ndem. Juróom ak mami bay ñu la Faal mi ñu boole faraxa di kero njar ndem. May sa biige Kumba Faalo. Kaasi leer yi yaa koy naan na naan na naan ba mu jeex.
Kenn du la.
Yaa yab saxañ ci Faal.
Yab sa xañ ci Faal.
May sa bigi Kumba Faalo.
Jàmbaari góor ñi.
Kaasi leeri yaa koy naan na naan ba mu jeex.
Ndeysaan.
Jàmbaari góor ñaa ngi amari jàll. Yàlla Yàlla fayal nu ko.
Macha Allah, wallaay.
Lu xam kuy Sëriñ Bamba.
Li ngeen xëccoo ci Cheikh Ibra neex na lool. Ah, daaneel ngeen Soxna Fall, daaneel ngeen sama waa ji, waaye internet yi tam, Baye Fall yeeg Yaay Fall yi, macha Allah.
Yëf yi Cheikh
Ak ñiy xool ci télé bi ñëpp seen xol féex na, macha Allah.
Man ko yëf yi Cheikh Ibra la.
Ñi ngi ci ndokkeel bu baax Baye Fall yëpp ak Yaay Fall yi.
Dafa am benn
Non, yëf yi moom la de. Coow lee bëri rek. Mais yëf yi moom la.
dafa am Benn kii boo xam ne Bi ma ko fentee mu yónnee ko sama sëriñ, moom yi ci amaat yëpp sax moo ko def, ndax moo ko orienté waat ba mu baax.
Kenn du maam Cheikh.
Moo tax bàyyi mun da Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Baye Ngunda.
Barke Cheikhul Khadim, bëgg na ma lool te it sama avancement rek lay xool saa su ne.
Ndeysaan, ñu koy
Fall yaram, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Min bak si.
Maam Sidi.
Yàlla wéral.
Amiin waay.
Maam Sidi, maam Sidi, maam Sidi nga ci régie bi, ma dégg naa ma nga yëngal régie bi.
Wallaay.
Waaw, tey moom
Baye Fall la, dëgg la. Waaw.
Lamine Thiam Baye Seera Fall.
Wallaay.
Ndeysaan, moom it ma ngay daanu. Lamine Diop tamit ma nga ca Elton ba.
Bi ma fentee son bi, air bi. Air bi xaw a màgg nag, dafa nekk comme airu màgg yooyu. May way naan laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Illallah, laa ilaaha illallaah.
Bu taala.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Faal.
Sunu maam Seex Ibra Faal, lii du kenn Faal ni yow la.
Ndeysaan.
Sunu maam Seex Ibra Faal, lii du kenn Faal ni yow la. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Sëriñ Seex Faal baayu góor sa bañ ya Faal njaga doo tundaamoo.
Ndeysaan.
Sëriñ Seex Faal baayu góor sa bañ ya Faal njaga doo tundaamoo. Ay laay Faal la la ilaha illallah, la ilaha la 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 ilaha illallah, la ilaha la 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 ilaha illallah. Sunu maam Seex Ibra Faal, lii du kenn Faal ni yow la. Ndeysaan, xam naa baat bi xaw a sonn sax.
Sëñ Cheikh Ngounda li mu la wax juumut de.
Waaw, moom dafa nekk ca air yu mag yi lay nduroon.
Entraînement bi
Moom laa la wax bu may njëkk a jàng. Lu fi nit jàng ci tudd Yàlla wala nit du jàng lu mag ñi jàngul. Mënatut a nekk.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Nit mënatut a jàng loo xam ne mag ñi jàngul ko.
Déedéet, daaj boo fi daaj mag ñi daajoon nañ ko.
Maanaam kay ci sa xarañ ak ci jagleel gu la sunu borom dimbali, mën nga def nag ba def lu ñu defagul moom ci wàllu way wala yu demee noonu. Ndax moyenu way lañ amutoon ñoom.
Dëgg la.
Ñoom lañuy jàkkaarloog sëñ bi di jàng muy neex te sëñ Tuubaa sax.
Mais Yàlla mayoon na leen kaddu nag.
Waaw, sëriñ bi gis ko sax di jàng mënta nekk, ndax boo gisee sëñ Tuubaa di gerte leneen lu dul jàng nag. Ndax mag ñi moom bu ñu gisee sëriñ bi kenn daawul xool sëriñ bi jeex ren nii.
Ndeysaan, ndeysaan. Maam Seera Fall, dégg naa bu gaa yi daan jàng xasida sëñ Bamba yi ba mu daanu, da daan wax: "Ah doom, li ma daaneel de mooy lii di sama dënn bi lañ ko tibbee."
Wallaay dëgg la.
Maam Cheikh, yal na Yàlla fayal na ko.
Ndeysaan.
Nga maam Seera Fall moom dafa qualifié.
Autre chose la.
Daa tiim gaañ.
Li waykat yi wax rek.
Xam nga léeg-léeg sax léeg-léeg sax Gaa yi di waxtaan ci Seera Fall, mais du ñu sañ a xuus ndax lépp kenn mënu ko wax.
woon ak moom xamee Bamba.
Kenn mënu ko wax.
Ndax daa ëmb góor Yàlla yëpp nag, góor Yàlla yëpp la ëmb. Maam Cheikh moom waxtaane ko sax léeg-léeg daal di ko adat da ciy gën daal, ndax boo leeree rek ñu génne la réew mi. Yal na Yàlla fayal na ko. Léeg-léeg mu ne adoom Faal googu day du sama Faal gi ngeen yaakaar. Bu ñu nee laa ilaaha illallaah ne Faal, mu ne ah adoom Faal googu de du sa Faal, waaye day ak nguur ak nguur ak buur kenn rek ko yow mu Yàlla. Moo tax mu ne fabal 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 jooju mooy Faal ji.
Mooy jëlal.
Waaw, jëlal. Laa ilaaha illallaah mu ne Faal, Yàlla jëlal fabal.
Jëlal, waaw.
Maanaam Cheikh Ibra.
Xoolal tolluwaay yooyu, ça veut dire que moom maanaam bu fekkee da ngay dund ay charia ka yooyu noonu doo ko dégg.
Maanaam Cheikh Ibra li tax nit sëñ Cheikh Sëñ Cheikh.
Boo dee dund ay charia ak xeex mën ngaa bañ a dégg góor gi. Waaw.
Li tax Cheikh Ibra ñëpp war a def ci moom attention mooy Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar ñun dane bëgg leen ngir bëgg leen maam Cheikh Ibrahima Fall ngir man li ma ko bëgg man sëñ Tuubaa.
Teey ak dal. Dëgg la.
Mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir moom lim ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg.
Kon Sëñ Tuubaa daa jàngale foofu benn yoon boo xam ne mooy ku bëgg a agsi ci moom faaw nga jaar ci Cheikh Ibrahima Fall.
Mooy bunt bi.
Mooy bunt bi.
Force.
Gis nga Baabulaay jooju ñuy wax Baabul Muridiina, day dëgg gu wér goo xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw confirmer ñu ko. Te maanaam mosoo gis foo xamante ne dañ naan la kii ab Baay Faal la, nga ñëw ci moom mu dof wala mu kon, déedéet. Baay Faal day doon nit koo xam ne ku yeewu la, ku civilisé.
Ab murit sax kenn mënu ko doon te door Baay Faal. Ci ngay jaar, mooy bunt bi force.
Xam nga Sëñ Fallu dogguma la. Baabullaahi mooy buntub Yàlla. Kooku yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku bëgg a jaar ci suñu borom ci yonent bi ngay jaar.
Dëgg la.
Waaye baabul muridin Cheikh Rafal rek la.
Dëgg la.
Mooy bunt bi.
Yoonu murid moom maam Cheikh ay bunt bi.
Da ngay jël sa njaboot, sa bakkan ak sa alal joxe am ngërëmal Yàlla. Yow doo ko ñuy dugal, waaye yaay dugalaate. Loolu la Seera Fall wax. Boo dee topp ay waxam da ngay dem ba sax mën ngaa, waaw yaa ma gën a xam, mën ngaa.
Da ngay yegg.
Waaw, da ngay yegg. Keroog bi Sëriñ Tuubaa digle sëñ Modou Moussa Fall ni ko defaral ma ak mbaar. Sibri moo ni bëri dem wuti ko indi ñëw teg commencé.
Maa la ko wax.
Xanaa di gas.
Xaarul dara.
Waaye Waaye
Xaarul dara.
Sëñ Tuubaa xaarul dara.
Wax na ci sax, wax na ci sax moom Cheikh Ibra ne ko.
Mbub ma ba mu ko joxee mbub ma mu ñëw.
Xam ni doom
mën naa dox.
Mën naa dox sa diggante ak liggéeyal Sëñ Tuubaa bañoon am doom.
Bañoon am doom sax gën.
Wallaahi.
Ngir rek li ko sëriñ bi sant.
Sëñ Modou Moussa Fall pare mu daal di sëñ Tuubaa woo ko jox ko yóbbal mbub ma. Ni ko fexeel ba bu ko sa bàyyi gis. Boo gisee mooy ñàkk nga ko. Sëñ Modou Moussa Fall ñëw denc mbub ma, ñëw toog ci maam Serap Fall, maam Serap Fall di ming di vibrer.
Maa la ko wax koy.
Naan ko afa afa adoom boobu mi ngi yëg xetuk Sëriñ Bamba ci biir kër gi.
Maa la ko wax de.
Xam nga sëñ Mbàkke Bousso du faat waxtu.
Maanaam yëg-yëg, xoolal yëg-yëg boobu, maanaam tolluwaayu maam Serap Fall la nit mënta sax di wax.
Kenn mënu ko wax.
Sëñ Mbàkke
Kenn sañu ko wax ci télé nii ci rajo, dañ koy waxtaane rek ci suuf.
Mais daal da ngaa aalu de.
Waaw, man day pare naa ci yëf yi.
Sëñ Mbàkke
Maam Serap Fall pare naa ci de.
Sëñ Mbàkke Bousso du faat waxtu te jàkkaam kuy tiim du fa dugg. Xanaa kooku moom matale na waxtu Yàlla yëpp de xanaa.
Ay da ngeen di topp Yàlla.
Muy maam Cheikh Fall ñëw këram di ko seet si.
Tey maam Cheikh.
Biñ dawee ñëw ne ko maam Cheikh di ñëw, dañuy daaneel leen sàkke.
Déedéet.
Kooku xajul ci ay bunt.
Déedéet.
Maa la ko wax de.
Jumaa jii di Touba. Li muy rëy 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 rëy, ku julliwut wóorut lañ ko tuddee.
Dëgg la.
Nan la def ba tuddee ko?
Dëgg la de.
Sëñ Fallou Mbàkke de sëñ Tubaay baayam.
Dëgg la.
Te kooku ni mu mel ak boroomam ak ragal gam ko ragal ak fonk gim ko fonk. Xanaa sëñ Fallu moom du xool loo xam te ne neexut Yàlla. Te lu àndut ak ngërëmul Yàlla la ba tax mu def ko moom, loolu sëñ Fallu du ko def. Bi mu defaree jumaay sëñ Bamba ji ba mu noppi, da nga xool li sëñ Modou Moussa koo tàmbali, sëñ Fallu Mbàkke ñëw eggale ko. Bi mu matee junneem la génne ko xam nu ma koy tuddee, kenn ku nekk di wax saxaaba yi, ñii ni Muhammadu Rasulullah la koy tuddee, ñii ni Yàlla la koy tuddee, ñii ni saxaaba yi, kenn ku ci nekk indi sa xalaat wax. Nii naan sëñ Tuubaa sax loo koy tuddee baayam. Mu ne kon junne sëñ Fallu ci biir poosam tuddee naa ko Ibra Faal.
Waaw waaw, moo ko fekkoon ci tun tàgg ni ko ah ma fàtte.
Bu ma fàtte.
Moo tax fàtte.
Moo tax fàtte.
Waaye yooyu yëpp dafa am yoo xam te ne nii moo ko jiitu lu bokkut ak li nit ñi di gis kese. Nit ñi li ñu mën a gis la ñuy wax, waaye li kenn mënta gis ñoom ñoo koy gis rek ko mën a xam.
Serap Fall moo ne woon xam-xam ñaar bi ngay jàng ak bi la Yàlla di xamal.
Waaw kay.
Boo eggee ci bi la Yàlla di jàngal nag yam ca. Waaye bi la Yàlla di xamal nag boo fa eggul yamal. Moo tax sëñ Mountakha Mbacké wax na ko, mu ne ko man de ak xew Baye Fall man dama cay maandu rek man. Sëñ Mountakha Mbacké loolu la wax.
Xam nga man fii mu nekk nii man jànguma defuma dara.
Waxtu wi jeex na.
Te man bi ngeen ma woowee fii jàng xasida daa taxoon ma jàng. Bu jaan yi jeexee ñu dem ñibbi.
Noppi na, mën nga def ñaan.
Waaye barke Cheikh Saliou Mbacke, li ngeen may laaj dafa neex ci man ak li ñuy waxtaane nii daa neex ci man neex goo xam ne moo gën sax, moo ma gënal sax njàng mi fii mu ne.
Ndeysaan.
Barke Xaadim Rasul moo ma gënal sax njàng mi.
Ndeysaan.
Ndax waxtaane maam Cheikh Fall dara dafa melut ñun moom dong la ñu am.
Dëgg la moom képp.
Man Cheikh Mbaye sama jëmm ji nu ma mën a mel ci àdduna, su ma nit ñi bëggee rek moom la. Sëñ Moussa Sëñ Moussa Ka dani sëñ Touba day fekk dof bu liggéeyul jàngul ferut baax, nee na mu fóot ba mu set te fal mboolam boroomam, di fekk ko ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko moom boroomam.
Cheikh, kontaan nañu.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Xam nga loolu leneen la.
Wallaay dëgg la.
Ku ñëpp xeeboon ay cosaanam la wax.
Yàlla.
Ñu toppoon sëñ Touba ñëpp dañoo xeeboon seeni cosaan, waaye bi ñëwee ci sëñ Touba bi ñibbi waatee seeni mbokk lañ njëkk a bëgg.
Di leen tiitaroo.
Jël leen teg leen ci kaw di leen tiitaroo.
Maa la ko wax de.
Wallaay.
Isa Jeey Fatim.
Damel Samba Yaay Fa bu ko neexoon toog day Lépp la fa baax.
Maam Cheikh Rafal. Daa am lu nekkoon xas ci moom ba mu yàgg mu mujjee doon aw tàgg.
Lii lépp yow.
Dañoo jël sëñ Bàmba yóbbu ko ci géej gi. Mbokki sëñ Tuubaa yi ñëw naan ko lii lépp ak yow, xam nga ñu ngi koy xas. Yaa ko naan yaay nangam mel nangam nangam bañ jàpp ko yóbbu ko, léegi ñàkk nañ ko. Bi sëñ Tuubaa demee def li muy def, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam te ne asiru boo koy jàngal ñi ko xam, wax nañ ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraxat, xeet googu soo koy wax nee nañ bu fekkee ku xam lii asiru di wax la day jooy, parce que samay kër wéet na, samay daara ràpp na, nangam nangam, jële nañ ma ci sama dëkk, maa ngi tumuraanke ñu yóbbu ma nangam sangam, bàyyi naa sama njaboot, lu ne sëriñ bi wax ko. Waaye lépp rek mu ngi wettali ko yonent bi ak alquran.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax bi ci mujjantalu xasida gi nga dégg sëriñ bi naan kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil xadimi yamiru, naan kitaabun majidun min majidin mu majidin li abdin majidin lil kafoori yamiru. Kitaabun ku màgg la, karim, xam nga loolu di jóge ci ku màgg di ñëw ci yenu salaatu alayhi salaam, te dafa màgg, Jibril mu màgg mi di ko andi, nga xam ne mbégteem Sëñ Tuubaa lay day dikkaat léegi. Kon léegi la taxoon sëñ Musaa Ka ni day fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam, ma fal ko ba ñëpp faale ko moom borom. Te nag tegaat ni di safoo ku ko soof la wax. Nee na sëñ Bamba day maslaa ak ñëpp, ku ko soof sax sëñ bi da nga koy saf. Nee na ku dul kuy mooy boroomam. Di safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Daane ku gis bii xut bu nag bay raasi moroomam, du gis ku ni mel ci ji jamonoy boroomam.
Wallaay ndeysaan.
Tab xarnu yi dootu fi ñëw moroomam.
Daa mën a bind.
Ndeysaan.
Daa mën a bind. Seex nag léegi daa mel ne de moom.
Moom daal.
Conférence la gën a mën ci jàng.
Déedéet, man mënuma wax, man barke Cheikhul Khadim mënuma wax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ni mënuma wax, waaye li ngeen wax dafa neex. Dafa am sama benn mag jaas, kooku ku bëgg sëñ Moussa Ka la. Dafa bëgg sëñ Moussa Ka ba gént sëñ Moussa Ka moom.
Ndeysaan.
Xoolal loolu rek.
Barke Cheikhul Khadim jaas.
Jaas mi waaw.
Ku naqaree gént la gént sëñ Moussa Ka.
Ah, dëgg la de.
Waaye ak bëgg moo yebbi nit lu ne. Ñun xasida yu ñuy jàng dañuy gént sax di jàng xasaay.
Wallaay.
Barke Xaadim Rasul.
Ñu ngi ciy nuyu sëtam, ñu ngi ciy nuyu sëtam sëñ Moussa Ka, ñu ngi nuyu sëtam Black Star.
Ndeysaan.
Bii rab sëñ Moussa Ka mooy sëtam, mooy Maamam directement.
Mooy maam.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu njaboot Black mu ngi France.
Black anamu? Ah oui.
Mu ngi France ak njaboot gi yëpp ndeysaan.
Macha Allah.
Moom surtout sëñ Moussa Ka la. Ñu ngi nuyu ñëpp. Sang bi waxtu wi jeex na de, ñun de fi mu toll nii wax dëgg yàlla.
Ay ca waaw.
Doyaluñu woon wax dëgg yàlla.
Ay ca.
Waaye waxtu wi jeex na, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Wallaay bëgg nañu.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi ak soppe.
Waaw, di santaat yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi. Di sant Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkoor moom maam Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko. Di sant sama wayjur wu jigéen, yàlla guddal fanam te wéral ko.
Amiin Fall.
Sama wayjur wu góor ba yàlla xaare ko ca àjjana yu kawe ci barke borom Touba.
Amiin Fall, amiin.
Sama bàjjen yi nekk ci kër geek sama soxna yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar.
Soxna yi laa dégg de.
Waaw, xam nga man 12 laa war a am.
12 mais yaa ngi ci ñaata?
Man noo jarul wax. Maa ngi nuyu ñëpp.
Nga dégg de ab Baay Faal.
Waaw, sama Sama waa groupe Lamp Fall.
Dafa war a bëri la de.
Maa ngi leen di nuyu. Baye Tafa Fall sama mag. Moom it maa ngi koy nuyu, ku baax la. Moom bu sañoon kanam rek laa jëm. Baye Tafa, yàlla la yàlla teral ci barke Serigne Bamba. Serigne Babacar Sonko sama xarit bi nga xam ni démb rek ñoo nekk woon fii ci guddig maam Cheikh gi, mu ànd ak Baan ak Moustapha, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara. Jules Teranga, Makhtar Diop suba teel. Ñëpp rek bàyyiwun kenn, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar sama waa kër ak sama waa koñ. Samay mag ak samay lépp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar. Yàlla na yàlla guddal seen fan yi.
Amiin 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 amiin.
Te wéral leen, te yàlla may nu jàmm ju sax.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm sax xam naa ni moom mën nañu ñaan muy sax, waaye léeg-léeg am njoy am ci tuuti, waaye waaw, yàlla nu yàlla saxal ci jàmm rek.
Waaw, mun
Suñu réew mi it yàlla def muy am jàmm. Te ñu bëggante te yàlla tax.
Waaw.
Ci barke Cheikhul Khadim, yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Nuyu leen ñëpp, borom télé beeg ñëpp. Nuyu naa leen yéen ñi tamit.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yéen ñi ma bokkal plateau bi.
Ñu ngi def
Fay nañ la, fay nañ la.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar. Ñu ngi rafetlu lii tamit.
Ndeysaan.
Te it lii Bu nu sañoon saa bu koor gi jeexee ngeen continuer ko.
Incha allahu taala.
Ndax mbiru Yàlla warta arrêté, warta am arrêt.
Déedéet.
Warta arrière. Daa war a dem rek ca kanam.
Noonu lay demee bu soobee Yàlla.
Waaw, ndax bu fekkee da ngeen ko bu télé yu bëri dañuy bàyyi ba koor jot rek, ñuy bëgg di invité jàngkat yi ak jàngkatu alxuraan yi, nangam nangam. Yeneen yi ci des yëpp saayir gi mooy ëpp, waaye ñu ngi ñaan yi yëpp su ko télé yi mënee continuer yi moo gën.
Incha allah.
Yéen rek kay dëgg de.
Mu ngoog, ndax Yàlla moom mooy Yàlla.
Yéen doo ngay dëgg de.
Yàlla moom booy tudd turam yi gën a màgg ci moom, da ngay weddi ba pare nangu. Xam nga weddi ba pare nangu, lan ngay weddi? Boo nee laa mooy amul ilaha illallah, benn buur bu dul moom.
Dëgg la.
Da ngaa weddi yow, da nga ni amul ba noppi soog a wax li am léegi.
Cey Fall.
Waaw, kon Yàlla nu Yàlla teral ñun ñëpp.
Amiin, amiin, amiin. Sëñ Cheikh, kontaan nañ de, sëñ Fallou.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel ci Sénégal gi yëpp, rawatina àddina. Muy yow ak sa jigéen bu baax bi nga xam ne ku nekk Sénégal rek, wax dëgg Yàlla, mu ngi rafetlu liggéey bi ngeen di def. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amiin, amiin, incha Allah.
Di nuyu bu baax a baax a baax sunu ay kilifa yoo xam ne amuñu ku dul ñoom. Muy sama wajur bu góor, sëñ Cheikh naa, maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Nga xam ne moom ba muy sonn ci ñun, kenn sonn ci ñun. Maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm ak sama wajur bu jigéen soxna Xadi, suñu borom yeesal yërmande ci moom.
Amiin waay.
Xam ne moom daa bëggoon yonent bi.
Ndeysaan.
Bëgg leen yéen tamit.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma leen gisee rek sama xol bi daa gën a neex.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Allahumma amiin.
Fii moom bëri nañ fa ay xarit lool. Ba ci Chérif mi nekk ci technique bi.
Chérif, waaw.
Saliou Khoule suma xarit moo ma boole woon ak moom.
Baye
Maa ngi koy nuyu moom tamit. Boobu ba léegi saa bu ma toogee damay dégg sama son bi muy dem, te man fàtte woon naa ne sax jox naa ko.
Ndeysaan.
Da nga dafa neex rek.
Moom tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Di beral nuyoo nag sëñ Cheikh Mbaye mii, ndax mën naa ne émission bi man tey sax lu ne daj na ko fi pour ma ñëw.
Ndeysaan.
Damaa fay xaalis sax pour ma ñëw, ngir fonk gum leen fonk.
Ndeysaan.
Muy sama xarit nag, di nit koo xam ne àndewuñ àndu jàngkat ak yooyu, ndax ku gis jëmmam rek daanaka da nga may gis.
Wallaahi dëgg.
Te man li Yàlla dogal mooy man déw ma fenn, maa ngi fi ma toog rek, waaye moom li Yàlla dogal mooy ku mu xam rek jàpp na ne Fallou Lam daf ko war a xam.
Ndeysaan.
Loolu nag ak mbaax la ak yiw.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan ci daraje Cheikh Saliou Mbacké suñu borom defal ko jàmm.
Amiin Fall.
Amiin, incha Allah.
Di nuyu bu baax nag sunu PDG ni mu ko waxee, nga xam ne démb rek ñoo ndogandoo, muy Makhtar Diop Subatel.
Wallaay ndeysaan.
Ñu nekk ci ay mbiram. Muy sunu xarit.
Makhtar ku baax la.
Lépp.
Nit ku baax.
Nga xam ne Nee naa ko démb buñ amoon ñaari mel ni yow rek, ñuy tàgg yonent bi, dina gën a yaatu.
ku mën nitam.
Ndax am nay projet yoo xam ne mu ngi koy def ci sunu jëm. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Yal na Yàlla mottali.
Su ma ko xamee moom tamit grâce à Cheikh ak Umaro. Kon aw ma fayam bu baax, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu waa Pikine gépp gi ñu jógee ak mboolem koo xamante ne yaa ngi déglu rajo bi mala ngay seetaan télé bi. Di nuyu nag sama waa groupe, ñoom tamit ñu ngi teewlu. Muy Chérif ak waa groupe jàmbaar yëpp. Ak Xaadim Laam suma mag, moom tamit maa ngi koy nuyu ak mboolem koo xamante ne yaa ngi seetaan télé bi rek.
Ndeysaan, Mohamed Niang, Mohamed Niang mi ngi lay nuyu, mu sëñ Saliou. Mohamed Niang.
Ndeysaan, nuyul ma ko.
Mi ngi xerawlu, nee na maa ngi xerawlu.
Nuyul ma ko.
Xaar kontaan nga tey.
Macha Allah, lool lool.
Moom it.
Ndeysaan.
Lool lool sax wallaay.
Ndeysaan, ku bëgg sëñ Tuubaa.
Ah, soxna Awa Jili bu ITV mu ngi lay ziar bu baax a baax, yow ak Serigne Fallou.
Jërëjëf.
Nee na après ñu fexe mu am sa contact ndax nga ñëw foofu tamit.
Incha Allah.
Ndax li ngay def dafa neex lool.
Incha Allah.
Ñu gërëm ñëpp, téléspectateurs yi ak auditeurs yi ak internautes yi, amuñu seen fay. Mais alhamdulilah laay wax ba émission bi jeexee ci jàmm ak salaam rek.
Ah waaw, alhamdulilah.
Dama ne bu daan woon fii, xam nga Chérif mi mënu ko téye.
Non, léegi Léegi Moom daanu lay tudde, man dama daanu, man xaal laay def, xaal.
Man mënu ma ko téye. Te sànq ba tey maa ngi xalaat loolu. Mouhamed Mbaye moo ko daan téye, te Mouhamed Mbaye nekk fi tey.
Keroog
Te xam naa ne bu ko fi defoon dina ma jombal.
Samedi bi ñu yëkkatee Serap Fall daa ñëw ñëw boo fi daanu du ma la téye de, sama yaram neexul.
Mais Bàjjen moomi xaas Mbàkke tamit mu ngi leen di suivre.
Wax na dëgg nag.
Moomi xaas Mbàkke.
Ñu ngi koy ziar bu baax, Mbàkke Balla. Ñu ngi koy ziar bu wér.
Cheikh mu sëñ Afia.
Macha Allah.
Mu maam Cheikh Anta.
Ñu ngi koy ziar Ñu ngi koy ziar bu wér a wér.
maa ngi koy nuyu sama yaay jooju.
Cheikh, dafa am benn xale boo xam ne benn annonce la. Xale bi nee nañ footballeur la woon. Presse baa ngi ci wax boobaak léegi. Mais dafa def benn choc. Seen waa koñ yëpp bëgg ko jàppale. Dañ ko war a évacuer, 14 millions moo ko war a faj. Boobaak léegi presse sportive bi ñu ngi ciy wax. Souleymane Silla la tudd. Joueur professionnel le championnat bu Sénégal. Mais boobaak léegi ay moromam ñi ngi def ay jéego pour ñu mën ko évacuer Tunisie. Mais xéwal yi matagul.
Ñu bëgg ku ci mën a jàpp rek nga woote au 77 010 87 94. 77 010 87 94. Yal na Yàlla indi saafara.
Amiin yaa rabbal alamin. En tout cas Cheikh Mbaye, tey sa nawle yi nga bokkal yoon wi yëpp, ñëpp kontaan. Ñoom Pape Baye Fall.
Ndeysaan.
Pape Baye Fall si Pape Faye.
Pape Faye.
Pape Faye, Pape Faye Zikarula ñëw na fi keroog ñëw na fi keroog def fi jotaay bu am solo.
baax la, ku baax la Ndeysaan.
Mohamed Ñaamu Serigne Saliou soppe tamit théâtre mi ngi kontaan.
Ndeysaan.
Lamine Thiam mi ngi kontaan, Serigne Mbacke Ba mi ngi kontaan, Ibou Ndaanaan Africa 7, ñëpp a ngi kontaan. Tubaarkalla Lamine Diop Baye Fall, ñëpp a ngi kontaan.
Maa ngi Maa ngi nuyu tamit Omar Ndiaye.
bëgg nañ ci yow.
Mu Baye Mor Ndiaye Batan amit sama xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yére bii ma sol nii, moo ko ñëw ba mu yegg jox ma ko. Te moom damay jox ay yére rek may sol ak xéwalam. Waaye képp kuy teral Cheikh Mbaye ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, Cheikh Mbaye nuyu na la, sant na la, gërëm na la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla ñëpp am.
Acci mi ngi noonu, moo nekkoon suñu gan tey, Cheikh Mbaye Zikarula. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom ci disponibilité bi, di kontaan tamit ci sëñ Fallou Lum, ñu ngi bég bu baax a baax a baax. Laam laam laam, sëñ Fallou Laam, ñu ngi bég bu baax a baax, di bég ci Alima Ndione, di bég tamit ci auditeurs yi ak téléspectateurs yi ak internet yi, kontaan nañ ci bu baax a baax, di kontaan tamit ci Makhtar Diop Subatel, di suñu frère, ñu yàgg lool wax dëgg Yàlla. Ñu ngi kontaan ci auditeurs yëpp, di leen wax ni tey incha Allah grand plateau dina dalal Serigne Abdoulaye Diop Bichri ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Kébé. Kon tey grand plateau à partir de 21h na ko ñëpp kal ci Sen TV. Chérif Diallo, ñu ngi bég bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Chérif del ñëw Seexante bu mu ñëwati, yow del ñëw rek, yow daal yaa jàmm.
Di bég ci suma xarit Baye ci ko mi nga xam ne moo nu solal lii nu sol tey.
Macha Allah.
Di kontaan bu baax a baax ci mbokki taal yëpp. Tey tuub nag, di jégalu, xam nga léeg-léeg nu am xaal ba wax noo xam ne sax waruñ ko waxee, waaye loolu lépp nag tolluwaay la rek ak bëgg nu bëgg Sèvres.
Dëgg la.
Waaw, jeex takk ci Sèvres moom rek la nu bëgg.
Macha Allah.
Waaw, na ñaan suñu cofeel ak suñu mbëggeel di gën a yàgg, di gën a yaatu ci moom.
Allahumma amiin.
Ñaan suñu borom tamit duñu may nu ànd ak sak léeg-léeg si bu ñuy wax si moom. Yal na Yàlla defal nu tawfeex, aar, sàmm te yiir doole.